20 at ak atam yim yor Touba, ŋàbb ko murid yi. Yenn tijaan yi, xaadir yi, laayeen yi, aw melam tax ñu participer. Dañ ko war a bind livre, ku toog xalifa ñu jox la ko. Bàyyi laat bu fekkente ni nit day def lépp lu mu war a def. Xalifa ak bàyyi laat ak kàddoom, aw fitam, jàmmaarloo gim jàmmaarloo ak Senghor ak Abdou Diouf. Bu fi desan ci téere, ku fi toog jàmmaarloo ko ki fi ne, li xew du xew. Tàngamlu bi moo wër te am. Dan noo tàngamlu te ñoom lañ jébbal suñu bopp adduna ak àllaaxira ginnaaw sëñ bi. Kon bu musiba di bëgg a am, intervention daa war a jib. Déet, bëggewuma ko nii. Ab sàmm laa, dañ may sàmmloo te duma xool ba ruur ma. Ëllëg yaakaaru fa ku dul Sëriñ Tuubaa noonu murid yi. Ginnaaw rasulullahi, ginnaaw dañ lay sàmmloo nag, baa doo ñëw bëgg a ruur sa jur neen déet. Gis nga lekke kii ne Tiwaawan bu waxal li mu war a wax, ki ne Tuubaa wax ko, ki nekk Kaolack wax ko, ñu koote, ki nekk Laayeen wax ko, réew mi du demee nii, dam noo seetaan. Te kat attention, mbooloo mépp bu nekkee ci seen loxo, bu nu woo ñu ñëw, bu nu digalee ñu def, bu nu teree ñu bàyyi, bu nu doogee ci ko ñu toog suuf, bu nu laajee ñu jox leen, bu nu yóbboo ca tool ya ñu ne ca. Ñu nuy bëgg a rey te kenn waxul, day mel ni liñ doon doonulu ko. Maa ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam naa waxtaan bi mënoon na gën a yaatu sax.